Bismillah. Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa yu baax yi ci jotaay bi. Bu ma jaaree ci Sëriñ Souhaïbou moom Sëriñ Hamza moom Cheikh Souhaïbou moom borom Touba rek, dinaa nuyuwaale mboolem mbokkam yi nga xam ne ñoom la toogal fii ci bërëb bi, Sëñ Fallu moom Sëñ Fallu moom Sëñ Moodu Faati Xari ak mboolem seen mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñoom ñëpp. Ñoo ngi leen di siyaar, di siyaar itam mbokki taalibe yi ak magi taalibe yi nga xam ne ñoom it bu ma jaaree Sëñ Aliou mi nga xam ne moo ne sama wet, dinaa siyaar ñëpp insha Allahu taala. Di fàttaliku itam ñi nga xam ne Sëñ Njaay tudd na leen léegi, ñuy suñuy kilifa yu baax te wuy ji seen borom tabaraka wa taala ci lu yàggul dara. Ka ci gën a fes di Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, doonoon jàmbaari Sëriñ Touba joo xam ni bërëb boo dem rek da nga fa gis ab liggéeyam, da nga fa gis jeexitam. Fii ci Mbuur bi ñuy ñëw rek, kenn ku ne romb na jeexit yoo xam ni du far bokk, te mooy liggéeyu lislaam boo xam ni daa bokk ci liy taaral, muy jàkka ju mag. Taala dolli ko yërmande, dolli ko njëg, dolli ko yéegal ko fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak fa sëriñ ba ak mboolem ñi nga xam ne Sëñ Njaay tudd na ñëpp rek. Lii nga xam ne moo nu dajale fii nag di xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom lañ fiy jàng ca suba ba léegi, kenn ku ne yoru xasida di jàng, saa yu julli jotee nu bàyyi lépp ba julli ba noppi. Loolu day liggéey bu rëy la, liggéey bu am am solo la, ndax xasida daa bokk ci liy jubbanti di defar ab murit ak xolub ab murit. Sëriñ bi waxoon na ne: wajal qilaamiya, wajal qilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqalaa baadiya. Ñaan na suñ borom mbindam njub goo xam ni day fés ba ñëpp ràññee ko ñi nga dendal. Ba tax na képp koo xam ni am nga tawféexi jàng xasida te saxal ko te di ko sellal, boole kook teggin yi nga xam ne moom la laaj, faw nga jub, faw nga jub. Am na feneen fu mu wax moom sëriñ bi ne: hërëba min shi'riya iblisul marid, teg cee ne wa bi qasaidiya yahtadil murid. Ne Iblis ñi wut mbindum Sëriñ Tuubaa, fépp fu ñu koy jàngee wala ku koy jàng dalay daw, du mën a agsi ci yow. Waaye da caa teg ne moo tax, ndax Iblis moom bu dawee rek, bu soree rek, njub yomb. Yoonu njub li tax mu jafe ñu bare bare bari mooy Iblis noonu Yàlla boobu yi nga xam ne moo waxoon suñu borom bu yàgg ne ko képp ku bëgg a dox jëm ci yow dinaa ko gàllankoor, dinaa ko fabbi, dinaa ko yàqal, dinaa fexe ba du agsi ci yow. La aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an chamailihim, dégg nga, wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Loolu la waxoon suñu borom ne ko dinaa fexe ba gàllankoor ñëpp, toog ci diggu yoon wi, kenn du ma fi romb di wut di la wut si. Sëñ Tuubaa nag loolee la weddi, ndax la mujje mooy wala tajidu aktharahum shakirina, dinaa fexe ba duñ doon ay santkat, ñëpp dañuy xarab ak a jàmbat ak a xul. Loolee Sëñ Tuubaa da ko weddi, ndax danoo def nuy ay santkat. Murid dëgg-dëgg ab santkat lay doon, murid dëgg-dëgg du jàmbat mbir mu ne itam da ciy gis wetu xéewal. Loolu nag li ko yombal xasida yi da cee bokk. Ba tax na murid bu ne dëgg la bis bi nii nu ko defee nii lu am tawféex la.
Bërëb bii moom, képp ku fi dugg, da nga yëg ne bërëbu leer la, bërëb boo xam ni bu màndi la ci leeruk suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax liñ fi jàng ci xasida ak ci alquran ak di fi tudd Yàlla, Yàlla rek moo xam ni mu toll. Te ku ne xam na ne xasida, Sëñ Tuubaa waxoon na ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, maanaam xasida lépp tudd Yàlla la, tudd Yàlla yi gën a kawe nag, ndax dafa bàyyi ko ci xolub Sëñ Tuubaa bu sell boobee nga xam ne mooy centralu courant bi ak mboolem lu waay di am ci Yàlla. Ginnaaw ba mu jaaree ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day jaar ci xolub Sëñ Tuubaa bi. Wajal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astia nuura. Moo tax xasida di lu am am solo, ndax mboolem xeet tudd Yàlla yépp da ca daje. Salaatu ala nabi mën nañ ne moo ko fees, waaye istigfaar bari na ci lool, waaye tagg suñu Borom tabaraka wa taala ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan, xeeti ñaan yoo xam ni kenn ci nun ñi ku ko mënaloon sa bopp amut. Fi ne léeg-léeg sëriñ bi Yàlla doo ko defal tawfiq ci wax ak ci mën a xam suñu Borom ak mën a wax ak moom ak mën a jëflanteeg moom. Loolu moom tawfiq la ci am. Ba tax na fi mu ne dangay gis genn salaatu mu boole ci julli ci yonente bi ak ñaan ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàng alquranul karim. Fi ne boo demee ci muqat xidma yi nga xam ne ñeenti xidma yi am yëpp, wesar yi ak bi leen juróomeel muy way wi, wesar yi ci la gën a fëse. Day gis genn salaatu goo xam ne da ciy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaa man qulta, dégg nga, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, xam nga loolu mi ngi jàng alquranul karim, teg ca nag ñaan ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan goo xam ne gu rëy rëy lay doon, waaye teg ca itam tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu waxee turu yonente bi da cee teg baat boo xam ni day melal yonente bi ci aw tagg, boole koog nag julli gi julli ci moom. Xam nga yooyu yëpp mën nga ko am ci diggante soo xam ni lu gàtt la. Xam nga salaatu ala nabi dara da ko gënta ci kaw suuf, loo xam ni suñu Borom ci boppam ak ni mu màggee moo wax ne, xam nga suñu Borom dara wëru ko, xeeti jaamu Yàlla yëpp benn wëru ko ci, waaye am na jaamu Yàlla boo xam neen da koy def, te mooy salaatu ala nabi, day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal nu ciy woo nag, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma, dégg naa daana wax ne tool boo xam ne suñu Borom ci boppam moo ca njëkk a tobbi aw sas, moog malaayikaam yi, nee na tool boobee kuñ ca woo nga war caa sawar, te mooy toolub salaatu ala nabi. Sëriñ bi wax na ne sikki bakkan yi, li ci gën a gaaw, nga xam ne mu gën a gaaw ci mën laa teqaleeg sikki bakkan yi, nee na mooy salaatu ala nabi. Ndax wax na ne bu bëggee ak leer, da ngay faral di jàng alquranul karim. Alquran moom dafa bokk ci dundug murid gi moom, ab murid war koo sàggane, ndax Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko digle: iqrahu fi lleyli wa fi nnahaari bi sirri wal jahri, kama qaala radiallahu anhu. Maanaam dee ko jàng, nee na waxtu wu ne, adim tilawatan li dal kitaabi. Ndax wax na ne moom zikr la, maanaam xeeti azkaar yi daa bari, waaye zikr bi ci gën a kawe nee na mooy alquranul karim. Qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi. Xasida nag dañ koo tànqe ci biir alquranul karim itam, ndax sëñ bi wax na ne wa fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju, dañ koo tànqe ci biir alquranul karim moom xasida Sëñ Tuubaa yi. Xasida yi nag daa dajale alquran, daa nekk ci biir, maanaam waxtu wu ne boo koy jàng, léeg-léeg nga jàng ayab alquran, léeg-léeg nga jàng xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Kanzul Muhtadina, boo ko jàngee da nga jàng ahadis yu bare bare bari yoo xam day melal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam xasida lépp da ci daje. Moo tax képp koo xam ni bëgg naa jub, faw mu am ci dog.
Boo xam da koy saxal te di ko jàng te Yàlla rek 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 tax, boole koog teggin yi nga xam ne mënta ñàkk, ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne tudd Yàlla dafa am ay teggin, bokk na ca ak laab. Ndax Sëñ Tuubaa moom lépp lu sellul rek, Sëñ Mbay Jaax daana wax ne Bàmba lu baaxul bokku ca, lépp lu sellul rek bokkul ci sëriñ bi, te mënoo cee jariñu itam. Ndax kon moo tax la ci jiitu ci jàng xasida mooy sellal ko. Sëñ Mat Leen Jóob Dagana mu baax daana wax ne yoonu ba ma doon laaj tënk boo xam da may laaj ci benn baat lan mooy ak murid dëgg-dëgg ak taalibe, dama la koy tënkal ci sellal. Mooy sëñ bi nee na ci loolu rek la woote, mooy sellal, sellal ci wax ak ci jëf ak ci sa lépp, lépp looy def Yàlla tax. Kon xasida dëgg la, daje nañ ci benn bis nii jàng ci lu baree baree bari, waaye loolu it warunoo teqalikoog moom, daa war a bokk ci sunu dund, war a bokk itam ci bis bi, li ngay jëfandikoo ci bis bi, ndax dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne ci la sëriñ bi di tëbbe taalibe yi. Te jeex itam la ca jiitu rek mooy lii ma njëkk a wax, mooy njub gi. Sëñ bi wax na ne alayya tawalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi. Nee na ñépp ci mën a jube moom xasida yi, képp ku taxaw moom rek diir bu gàtt faw di nga jub. Léegi nag kon foofu la ñuy laaje suñu bopp. Ñu bari ci nun taxoo nañu xasida yi, waaye sikk yu bare bari teewul mu des ci ñoom. Ñenn ñi dañuy rëy, ñi am li ñuy wax kiñaan, Yàlla ci Yàlla musal, te loolu mooy sikk yi gën a yées. Sëñ bi ca Masaalikul Jinaan dafa jàngale xeeti sikk yi, wax ne am na ci yoo xam daa fés, muy nameel jégal naan am ñollu wala xeeti mboolem yi ñuy tere tam fés rek, nga xam ne moom la ñi gëmul Yàlla def ci mbedd bi. Loola moom nee na moo gën a woyof fii ne, nee na li gën a doy waar mooy sikk yi nga xam daa biire, lu mel ne yëg sa bopp ak kiñaan ak rëy ak naw sa jëf ak ngistal ak soxor ak yi ni demee. Sikk yooyu yii nag boo ciy jàng xasida daa war a teqali koog moom. Li feeg mi ngi des ci moom nag, war naa xam ne kon ab doxam des na, aw yoonam ëggagut, mu war a jaajuwaat, xoolat itam lan moo tax sikk yooyu des ci moom. Ndax ginnaaw xasida yi day teqaleeg yow, da lay teqaleeg sikk yi, kon bu desee ci yow moom sikk yooyu war ngaa xoolaat sa bopp. Benn ci yéene ji la, ndax ñu bari ci nun benn ñenn ñi xamuñu lan la ñuy yéenee ci boo jàng xasida. Ñenn ñi xam nañ ko, waaye tey xëy na dañ cey boole yeneen i mbir yoo xam ne mooy rax yéene ji. Yéene moom Sëriñ Tuubaa dara wax ne lépp looy def ci xeeti tudd Yàlla yi, da ngay fexe ba Yàlla képp tax, di ko def ngir Yàlla, bañ koo jëf ak def ko ngir leneen lu ma Yàlla. Léegi nag liggéeyale ko sëriñ bi ak sàkku ci mbégum sëriñ bi ak ngërëmam ak yi ni demee, loolu moom day tàbb ci def ngir Yàlla. Waaye waroo cee sàkku mbirum adduna, waroo cee wut mbirum adduna. Dinaay wax lu bare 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 ne Sëriñ Tuubaa moom képp ku xam ci moom dara xam nga ne moom adduna defuñu nen. Daana wax lu bare bari loo xam ni dinaa koy nettali lu bare bari, te Cheikh Ahmad Wudul Xasan doom ji moo ko bind ci téere bi, wax ne Ahmadul Xasan moo ko dégg Sëriñ Tuubaa, ne mu daa wax ne adduna dama doon dàq, di ma dàq, di ma dàq, ba mujj nee na ñu ne ma taxawal. Nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp, nee na képp koo xam ne bëgg na agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu doog agsi ci man. Moo tax adduna dafa bokk ci yi nga xam ne day yàqal murid bi. Murid bi dafa am ñeenti mbir yoo xam ne ñu ngi taxaw ci kanamam, te mooy seytaane mi benn la ci, waaye sa bakkan bi itam benn la ci, waaye itam adduna itam benn la ci, bànneex yi itam benn la ci. Jaawartu bil furqaani rabbi al muin, malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain, axadtu min dunyahu zaadi lil jinaan wanqaada lil hawa. Maanaam ñett yii moom da nga ko war a tàggat ba bu dee bànneex bi mu jëm ci lu neex Yàlla, ak lépp lu aju ci sëriñ bi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu borom, sa bëgg-bëgg jëm foofu. Loolu boo ko defee mucc nga ci topp bànneex. Adduna itam da nga ko war a def jumtukaay boo xam ne da nga ci wute ëllëg ak di ci wute ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga Sëñ Tuubaa daana wax ne li ëpp solo ci li ñuy sàkku mooy ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, bakkan bi nag nga fexe ko moom, waaye mu bañ laa moom. Bakkan bi moom li feeg mi ngi dund sa biir mooy jur sikk yu sew sewaan yi ñuy wax kiñaan ak te yooyu moom li ci gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ni am nga dara ci xeet yii nii, xeeti sikk yii, maanaam sa tàbbi àjjana mënu tàbbi àjjana ëllëg. Te sikk yooyu boo duggee ci bàmmeel bii ñooy soppali ko ay jaan ak i jiit di la matt ak di la sonal ci biir bàmmeel bi ba keroog saa di taxaw. Fi ne bu ñu wax bàmmeel ak yi ciy lore yooye du ceegee ni feneen lay jógee, maanaam ci sa sikki bopp yii, rëy gi nga am ak kiñaan gi nga am ak coxar gi nga am ak ngistal geeg yi ni demee, yooyu mooy soppaliku bindeef yooyu di la sonal ci biir bàmmeel bi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax murid bi moom daa war a teqali ko yooyu. Sëñ Tuubaa ci biir mbindam dañuy gis yu bare bari, xasida yu bari yoo xam ne day wax ne dara gën koo gaaw ci far sikki bakkan yooyu. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bari, bokk na ci xasida ak a'uuzu bil ilaahi dil wujudi. Ana sëñ Njaay daa demoon, sëñ Njaay moom moo may gàgganti ci xasida yi. A'uuzu bil ilaahi dil wujudi mina shayaatini wa ghayri judi, xasida gàtt la, juróom-ñeenti bayit la. Te sëñ bi wax na ca tarjumaan ja ne suñ borom ñaan na ko mu fare ci sikki bakkan yi mboolem koo xam ne mi ngi koy jàng di ko ci fas. Yeneen xasida yépp itam jenn jëf ji lay def, loolu yi lay def ci yow. Ba tax na kon li ci am solo mooy di ko jàng ngir Yàlla, di ci sàkku rek ngërëmul Yàlla ak mbégum sëriñ bi ak liggéeyale ko sëriñ bi. Xëy na yooyu mën nga ko ci fas. Yeneen yi nga xam ne moom la ci gaa yi wax yépp nag ci mbiri àdduna, lépp dana ñëw moom, ndax jagug àdduna ak alaaxira da cee nekk. Waaye dafa am mbir yoo xam ni moo ëpp solo. Xam nga sëriñ bi daana giñ ci Yàlla ne képp koo xam ne wàcc nga ci sa bàmmeel de, bis ba nga àggee ci bàmmeel yi yaag malaayka yi képp foofee, képp ku àgg foofee dana xam ne ak njub képp moo am solo. Tallaahi laysa yanfau saxsa gadan xinda xululi ramsihi gayrul huda. Moo tax ak njub, Sëriñ Tuubaa daa wax ne xasiide yi nag dalay wan yoonu njub, moom mbindam day wane yoonu njub, dalay cay teg itam di la ca teete ci kaw nag nga bàyyee sa bopp nag. Dégg nga xasiide yi ni nga koy bàyyee sa bopp mooy nga am ci dog bu wér, saxal ko saa yu jotee waxtu wi nga jàng ko te Yàlla rek a tax, te bañ koo boole dara itam, bañ koo boole diglu dara mbaa di xool leneen, nga xam ne moom képp moom ngay def. Sëñ bi daana wax ne xasiide yi bëggutoon, mësta bëgg ñu koy jàng ñu di ci bërxal ay baat. Masa na wax kenn ci kilifa yi ne leen bu ngeen baywut ñuy jàng sama xasida yi ngeen ci bërxal ay baat, mooy di waxtaan ci wet gi, malaayka yi dañ leen bërxal ci sawara. Maanaam baat yooyu woyu fudde sëñ bi. Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar, xam nga bu waxee baat yooyu xam nga tiitlu, xam nga dañ ci Yàlla musal. Maanaam Sëñ Tuubaa buñ daa jàng fi wax du bëgg kenn yëngu mbaa kenn wax, day bëgg ñëpp noppi. Loolu daay wax ne kenn rek laa xam koo xam ne moom Yàlla defal na ko ci tawfeex, mu Sëñ Alaaji Mbàkke bu baax mii, moom am na tawfeex yi moom fi bis bu ñuy jàng xasida moom kenn mënta koo wax loo moom ci kaw suuf, ndax xasida diglu la laaj. Sëriñ bi wax na nag ni jëmmi xasida yi moom dafa bokk ci ab liggéeyam, mooy dalay wan yoonu njub, di la ca teete, di la ca xëcc jëmee itam. Loolu mën nañ ko déggee ci li mu wax ne shahidtu iyaanan anna mawlaaya waxdahu bi xatti yuri man yabtaxi hadiyahu allaqam. Suñ borom ñi nga xam ne ñoom la namm ñu jub, dana leen wane ci mbindam yoon woowee wa gën a leer te gën a jub. Ba tax na kon ni ma ko waxee léegi rek, kii jàng xasida na koy jàng te Yàlla rek a tax, te fexe ba Xam ne boo ci fas am na mbir yoo xam ne moo ëpp solo, maanaam yële sëñ bi fasal di la ko ci fàggul moo ëpp solo mboolem loo mën a fas. Xam nga sëriñ bi am na fu mu wax ne mbindam day wommat murit bi, murit bi bëgg ak tërbiya, nee na akuk tarqiya, mbindam da koy wommat ba àggale ko fa boroomam subhanahu wa taala. Yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya, tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin. Maanaam yooyu daa ëpp solo. Xam nga Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, bis boo mënee ak moom, loolu sëñ bi moo ëpp solo lépp. Suñu borom bëggal la boppam, xej def boole la ci xejjam yi, def la xaritam. Te képp koo xam ne suñu borom def na la xaritam, loo bëgg mu fekk la ci. Moom la waxoon ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Te loolu sëñ bi da ko faggu ci biir xasida yi, ba tax na yow jërul nga ci jéem a fagguwaat leneen ci li ma jàpp man. Teewul nag am na yenn xasida yoo xam ni sëñ bi dafa wax lu muy saafara. Ci misaal, ci ami tawat, am na xasida yoo xam ne ngir saafara tawat la, lu mel ne yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar, rabbi bil Mustafa al Muxtaari bin Mudarin. Ba ko sëñ bay taalif wax na ne fa haakum haadihi al abyaata shifaan min kulli daa, maanaam day saafara jàngoro yépp, wa xisnan xasinan min makaidi jamii al aada, aw kama qaala radiallahu anhu wa ardaahu. Kon loola moom boo tawatee mën ngaa saafaroo ci mbindum sëriñ bi. Man xam naa mag ñoo xam ni ma ko waxee lu bari bari ñoo xam ni siburu moom xasida googu képp moom lañ ko daa fajee, te kuñ ko jàngal mbaa ñu fexal ba nga naan ko xoojal la ko, da nga daal di tane. Kon loola moom bokkut ak li ñuy wax. Li ñuy wax mooy dafa bari ci suñu classe gi ñoo xam dañuy wax ci xasida yi ay njariñ yi adduna, da nga am mbirum adduna, mbirum dépense, nangam nangam. Yooyu nag bu la taxee di jàng xasida, yow xasida gi réer na la, dañ ci Yàlla musal. Ba tax na kii jàng xasida moom li war a jëkk ci moom mooy sellal yéeneem, te xam ne li ci sëñ bi fàggu moo féete kaw mboolem li ngay jéem a yéene yow ak li ngay jéem a bëgg ci àdduna. Xam nga am na fu sëñ bi wax ne waksif bi xatti maxtafa min al ulum anta al xabiiru wal kabiiru wal alim. Maanaam mbind mi day wuññi xeeti xam-xam yoo xam ne, xam nga bu ñuy wax Yàlla subhanahu wa taala, mboolem ñi àgg ci moom lam leen di baaxee ay xam-xam la, ay xam-xam la. Abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Xam-xam yooyu yi nag sëñ bi la wax ne xaside yi dara gënu ko cee gaaw ci wuññil ko murid bi ak àggale ko ca. Yanqaadu li minhu bila taallumin kashfun wa tafsirun bi sirril qalami. Yanqaadu lil kasfu saxiixu. Te loolu am nañ ci ay misaal yu bare bari yoo xam ne mënoon nañ koo wax. Kon yaakaar naa noonu ñëpp war na noo sant Yàlla. Jàpp naa ne bërëb bii moom képp ko dox ba ñëw fi rek, Yàlla rek moo la ñor ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax bari na ñoo xam ne dañ ñëw ba fii romb ko dem ci leneen. Kon ku ñëw ci bërëb bii rek am nga tawfeex. Waaye itam sëriñ bi agsi fi moom, daana wax ne ñaar dañoo wuute, nekk fi sëriñ bi ak nekk ak sëriñ bi. Nee na ñaar yooyu wuute nañ. Nit ki mën naa nekk ak sëriñ bi te fekk nekkul fi moom, wala nga nekk fi sëriñ bi te fekk nekkoo ak sëriñ bi. Képp koo xam ne agsi nga fi sëriñ bi nag, li baax mooy sa dox nga wéral ko te jéem ko sellal. Na nga koy sellal nag mooy xasida yi nga am ci dog, mboolem ndigali sëriñ bi itam nga jiital ko ci lépp. Am na yeneen i mbir yoo xam ne sëñ bi ko digle, lu mel ne al wirdul maxuuzu min Allahi taala, sëñ bi ci moom moo ko digal mboolem murid yi diirub ñu ne ci kaw suuf, moo xam góor lañ wala jigéen. Loolu it boo ko mënee nga fexe ba jël ko, ndax ndigalu Sëñ Tuubaa moom murid bu ne loolu la war a jéem a xam ngir jéem koo jëfe. Boo jàppee ci yooyu ba noppi nag nga mooy ca nag te wéy. Xasida yi ab dog nga ci am, mënoo jàngandoo lépp, waaye danga ci am dog boo xam ne tey moom waxtu bu ne nga saxal ko di ko jàng te Yàlla rek tax. Loolu bu yàggee mboolem xeeti sikk yi ñuy wax nga xam ne moo gàllankoor ñëpp, da nga ci mucc.
Te la ci jiitu mooy adduna, bëgg adduna lay génn ci sa xol. Murit bi moom li feeg addunaa ngi ci xolam, doxagul benn jéego. Bëgg adduna nag, Sëñ Tuubaa daana wax ne mooy lépp lu naqari Yàlla ci kaw suuf rek, loolu ci adduna lay tàbbi. Lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la itam, ca àllaaxira lay tàbbi ak ca sunu Borom tabaaraka wa taala. Waaye loolu it mat naa xam ne sëñ bi daa am fu mu nu fàkkal. Murit daa bari, maanaam murit yoo xam ne adduna lañ muritu, mooy minkum man yuridu dunya, adduna rek moo leen tax a jóg, moom la ñuy wut, moom la ñuy dàkk. Xasida yi sax adduna lañ ci lijjanti, ndax xam nañ ne maanaam xasida yi gaaw na ci am xéewal, ñu jàpp ko. Am ñoo xam ne ànd gi ñu ànd ak Sëñ Tuubaa itam adduna lañ ciy dàkk, ndax xam nañ ne ni ko sëñ Basiru waxe, képp ku mas a ànd ak moom, suñu Borom dana defal teraangay adduna joo xam ne ñi nga dendal ñëpp danañ mujj ñee la. Waaye loolu warut a tax a jóg ab murit. Ñooñu mooy muridu dunya, ñooñu ñu teqali ko Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa daana ko wax ne ñooñu moom ànduma ak ñoom ci saahir, ànduma ak ñoom ci baatin. Am ñoo xam ni muridul axira la, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira, mooy alaxira moo leen tax a jóg, mooy àjjana jañ dégg ak xéewal ya fa ne lañ bëgg a tàbbi. Waaye ñooñu ba tey bokkul ak murid yi Sëñ Tuubaa doon wax. Sëñ Tuubaa murid yi mu wax mooy ñi nga xam ne mooy la suñu Borom wax ne yuriduuna wajhahu wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu. Nga xam ne jëm Yàlla képp moom la ñuy wut, moom la ñuy dàkk, moo leen yitteel ci lépp. Am na ñoo xam ne danañ bëgg Yàlla, danañ ko wut ak yonente bi, waaye danañ bëggaale ëllëg itam. Loolu suñu Borom wax na ko ci Alxuraan, in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Loolu ab murid la, waaye murid bi gën a kawe nag mooy bii nga xam ne moom la suñu Borom wax ne yuriduuna wajhahu dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha Allahi. Ku mel noonu nag adduna du am ci moom ab cër. Sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy mu baax ma dégg naa dara wax ne adduna de lépp lu ma séddale dama ko gëne, waaye man de sédduma ko ci sama jëmm dara. Mag ñi ànd na Sëñ Tuubaa foofu lañ nekkoon. Adduna mën nañ ko am ci seen loxo, waaye du tàbbi mukk seen xol, du leen boole kenn, du leen tax di jëf, du leen tax di wax. Lu ne itam ci adduna mën nañ koo joxe ngir Yàlla, mën nañ koo joxe itam ci sëriñ bi. Loolee nag foofee nag murit ne tax na soññe bi loolu yi rek la sëñ Saaliw ci noo xam ne dox bi moom daggee mun ci ñàkk, ndax naagu baaxul, waru itam lu yomb la te Yàlla ci Yàlla musal. Waaye Sëñ Tuubaa moom mooy muccukaay bi moom, ku ànd ak moom it am nga tawféex. Ànd ak Sëñ Tuubaa ci moom rek tawféex la. Moom ci moom moo wax ne ca ësël yawma alastu ca la tànne woon murid ya mi war a àndal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu bokk ci tawféex la. Da nga gis ko jege lool te nekke bokk ci, yàgg-yàgg day dem. Nga gis ku sori lool te nekk ci la bokk, yàgg-yàgg day ñëw. Waaye bis bu la Yàlla defalee tawféex nga ànd ak Sëñ Tuubaa nag, bul jombale sa bopp dara ci lu baax ak ci lu Yàlla maye, ndax suñu Borom moom lépp lu mas a may ab jaam rek jox na ko murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Loolee nag sa bët daa war a tege ca loolee. Te Sëñ Tuubaa daana wax ne lépp lu ngeen amee ci Yàlla, li ngeen am ci Yàlla, na ngeen ko jéggi te xam ne lu ko kawe ma ngi ci kanamam. Moo tax dara duyut fa suñ Borom tabaraka wa taala. Kon loolu moo doon gàttalu kàddu yi. Maa ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.